Ndax ku tooñoon te xam ni moo tooñ ba ñu yóbbu ko ci yoon, sañ naa jël ab avocat ngir mu layal ko?
Alhamdulillah, kay, ndax avocat ci boppam liggéeyam warta nekk rek weddi ak tooñ, waaye amaana nit ki mën naa tooñ, ñu nar koo teg tegandaay loo xam ne ëpp na lañ ko war a teg, kooko mën koo dimbali ci mën ko woyofal ba mu wàññi ko ba tolloog ak maandute. Su ko defee bu boobaa avocat dana fa am njëriñ, ndax amaana la muy mën a sukkandiku ci ay texte ba mën koo layal, su ko doon jéemal boppam du ko man. Loolu rek lay jëriñ, fexe daal ba kenn du ko tooñ moom ci boppam. Donte nag ki tooñ moom bu demee ci yoon dëgg-dëgg, buñ ko àttee faaw dana am ay sanction yoo xam ne yuñ ko war a teg la, waaye nag tegandaay yooye bañ a ëpp. Su boobaa rôlu avocat bi mooy fexe ba yamale ko ba maandute képp mën ca am te kenn bañ koo tooñ moom mii tooñoon. Bu dee ci gis-gisu lislaam noonu rek lañ koy waxe, waaye su dul loolu nag kenn ku nekk xam na ne li ñuy dund ci béréb yu baree bari mooy avocat bu dikkee mën naa fekk nit koo xam ne ku tooñ la, muy wëlbati yëf yi di ko wëlbati ba day mel ni moom ci boppam dañ koo tooñ. Loolu nag du liggéeyinu lislaam. Lislaam moom nit ku buñ ko tooñee day avocat ba day nangu ne kii moom tooñ na, waaye nag mën naa ñaan bañ woyofal ko ba tolloole ko ca la nga xam ne képp moom la yellool te bañ caa teg dara. Naam.